صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel bu baax, di leen siyaare ci weeru tedd bi tey, ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu gën fee yàgg te gën a wér. Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun donga yëpp ñu maase am ngërëmam. Ñu ngi siyaare suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup ak équipe technique bi nga xam ne suñu Xarim Diouf moo leen jiite. Ñuy fàttali ne tey la lundi 22 avril 2024, waaye nag war a tolloog 13 fan ci Shawal atum 1445 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci bureau chef de village bi, ñenn ñi miin ko ci Daaru Xuddos, jàkkaarloog mbaar mi, mbaarum Daaru Xuddos. Ñu fekk fii nag kenn ci kilifa yi, ñu koy wax sëñ Bamba Fall, di adjoint au maire, waaye nag di officier d'état civil. Ñu fekk ko ci bureau am. Ñu am nag bis bu am solo bu ràññiku boo xam ne bu màndargaw la ci taarix, rawatina fii ci Touba, muy yaatal centre d'état civil yi ci wàllu këyit. Xam naa bu ñu duggee ci biir waxtaan wi, sëñ Bamba dana ci leeral kemtalaayul li ci nit ñi war a xam, incha Allah. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóob ak moom ci li nga xam ne moom mooy illay jotaay bi. Sëñ Bamba, asalaamaaleykum, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, ñu ngi leen di gërëm yéen waa Khidma 28, di tàmbali suñuy kàddu di ñaanal Yàlla Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ba àggale naal yu bari yi mu naalal maamam ja Cheikh Amadou Bamba, te ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ci taalibe yi nga xam ni dañuy ànd ak moom ci liggéey boobu. Ginnaaw loolu, yéen waa Khidma 28, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen dalal jàmm ci fii nga xam ni mooy centre secondaire d'état civil bu Touba Darou Khoudoss, ñu war ko ubbi tey.
Sëñ Bamba, nuyoo bi am na solo. Xam naa kon dañuy sóobu rek ngir njëkkanteeg waxtu wi, ndax day mel ne mise en place su kilifa yi tàmbali na. Laaj bu njëkk bi rek moom mooy, xam naa bu fekkee dañ ko bëgg a tënk, dañuy wax nag ne lan mooy état civil, ndax ñu bari dañ koy dégg, waaye xëy na baat bi dana leen ump. Boo ko leeralee rek, incha Allah.
Waaw, état civil de ci gàttal mooy service bi nga xam ni état du Sénégal daf ko prévoir ci commune yëpp. Maanaam dëkk boo xam ne bii commune nga ci Sénégal rek, am nga lu ñuy wax centre d'état civil. Alors kër yooyu nag day kër yoo xam ni foofu la ñuy déclarer naissance yi, mooy juddu, mariage yi mooy sëy yi, ak décès yi. Décès yi maanaam mooy ñi génn àddina. Alors dafay am kër yu dafay am solo lool ci dundu doomu aadama, parce que nit ki bu amul état civil rek dafa mel ni amul. Nit ku nekk war nga am état civil, maanaam ñu xam sa tur yow, bis bi nga ganee àdduna, kan mooy sa wéyjur wu góor, kan mooy sa wéyjur wu jigéen, ak ban dëkk nga juddoo. Loolu feek amuloo ko rek, maanaam mën nañoo wax ni yow moom nit nga koo xam ni kii nekkuloo. Loolu moo tax état civil am na solo lool. Loolu daal ci gàttal mooy lan mooy état civil, waaw.
Tey jii nag ngeen am pas su fas yéene ko yaatal. Loolu il faut nga dikkal ñu tuuti rek ci ay détails, yaatal ko ba nga xam ne léegi nekkatul ne affluence bi day rek nekk mouvement bu jëm ci mairie bu mag bi. Waaw, loolu benn détail la rek, ñu soog a ñëw ci laaju ñaareel bi.
Waaw, léegi de ñu bari ci askan wi gisoon nañ jafe-jafe yi ñu nekkal pour am këyitu juddu. Alors li ko waraloon nag mooy Touba dafay dëkk bu rëy a rëy rëy, maanaam am réew la, ndax dëkk boo commune boo xam ne bii am nga lu ëpp 100 dëkk, am lu mat 300 quartier, lu ëpp million wu nit di fa yeewoo. Boo amee benn kër goo xam ne gii foofu la ñuy defee état civil rek, dafay xat lool ci nit ñi. Alors loolu moo taxoon nag bi ñu gisee jafe-jafe yooyu, ñu ni dañuy gën a wàccee état civil ci gox goxaan yi, maanaam yóbbu ko ci quartier yi, li tubaab di wax décentralisé, ñu def ko. Alors loolu moo taxoon nag maire commune bi sàkk woon ci ministre collectivité locale ñu ubbi li ñuy wax centre secondaire d'état civil, maanaam ay état civil yu ndaw la yoo xam ni dañ koy def fu mel ni fii ci Daaru Xuddoos, Touba Mosquée, Ndindi Abdou, Bokhatul Moubarak ak Sam. Dañ fay def ay kër yoo xam ni lépp loo doon defi ca kër gu mag Di nga ko mën a def fii. Loolu nag pour yombal askan bi ñu am ay kayitu juddu, loolu moo ko waral. Loolu la ñuy ubbi fii tey ci Daaru Xuddoos, voilà.
Ok sëñ Bamba, dafa mel ne laaj bi leer na nañu, macha Allah. Xam naa kon laaju ñaareel bi rek moom mooy yan xeeti papier, yan xeeti kayit nit ki saa bu yëkkati ko ñëw ci état civil, yan xeetu kayit moo war a jàppandi ngir mu am ko fi, ak yan ñoo fi jàppandiwul ngir mu wuti ko feneen?
État civil moom, li ci gën a am solo mooy kayitu juddu, kayitu takk ak kayitu ku génn àddina. Loolu lañ doon wuti ca centre ba nekk Daaru Manaan. Léegi nag kayit yooyu yëpp mën nga yem fii. Maanaam ki jóge Touba Belel daan dem Daaru Manaan mën na yem fii. Ki daan jógee Daaru Karim di dem ca centre ba ca nekk Daaru Manaan mën naa yem fii. Ki daan jóge Tindoodi romb Touba gépp dem Daaru Manaan mën naa yem fii. Lépp loo daan soxla daal di ko wuti ca barab bu mag mag ba, mën nga ko am fii. Loolu nag yaakaar naa ni ak yombal la ci askan wi. Te it alors askan wi ci boppam yàgg nañ ko yàgg nañ koo sàkku. Loolu la. Waaw, raccourci lay doon, décentralisation lay doon, alors yombal ay këyit, parce que Touba nag dañoo am problème mu këyit dëgg dëgg dëgg. Ñu bari fi ñu toll am nañ amuñu këyit. Dañuy dem ba am ci soxla rek, ah, war a tukki wala nga war a am carte d'identité wala nga war a am passeport, nga soog ci jublu. Te këyitu juddu bi moom moo war a jiitu lépp. Loolu la.
Sëñ Bamba, laaju ñaareel bi leer na ni nga ko détaillé, macha Allah, am na solo. Léegi nag kon bu ñu bëggoon a wax objectif yi nga xam ne mooy ouverture centre yi, objectif bi ngeen ci am dëgg-dëgg, jubluwaay bi, illa ji li ngeen ci visé, lu mu doon?
Yille ji daal mooy fexe ba yombalal askan wi ñu am ay këyitu juddu. Léegi dañ ko doon def ci benn barab, léegi nag dañ ko def ci juróom-benni barab, parce que dañ koy def ca barab bu mag ba, di ko def ci juróomi barab yi nga xam ni également tudd naa ko léegi. Yaakaar naa ni loo doon defandoo ci benn barab nga léegi nga mën koo defandoo ci juróom-benni barab, yaakaar naa ni loolu dina yomb ci askan wi. Loolu mooy lu jëkk li. Waaw, su ko defee loolu bu amee dina tax ñële également ñi nekkoon ci centre bi gën a mën a liggéey liggéey bu baax, parce que foofu daanaka kenn mënu foon liggéey, parce que mbooloo mi dafa doon bari lool. Lu mat ay 400 nit wala ay 300 dañ doon xëy di fa ñëw. Loolu nag xam nga ni boo leen waree accueillir ci benn bis dina jafe pour nga liggéey. Loolu daal moo waral centre li ñuy wax centre secondaire yi ñu ubbi ko ci quartier yi.
Est-ce que tamit, sëñ Bamba, on ne peut pas sous-entendre wàllu création d'emploi du ko gën a kii, ndax bu ngeen yaatalee centre yi day mel ne tam xëy mi dana gën a yokk, daa mel ni?
Waaw, loolu tamit aspect bu ci am solo la, ndax barab bu ci nekk dafa war a am ñu fay nekk. Ah, alors su ko defee àla kuli xaal fokk nga yokk maanaam ña fa doon ña personnel ña fa doon liggéey mënut a ñàkk. Kon loolu mën na fexe ba xëyu ndaw yi également yokk, donte kon du am solo tellement sax, waaye mën naa, waaw, dinañ ci def ay jéego yu xaw a am solo quand même. Te it Touba moom maanaam dara du fi doy, ndax même juróomi barab yooyu am na ñu jàpp ni, te man mii ci ñooñu laa bokk, doyagul. Waaye nag lu ci nekk am ab tàmbali. Bu ñu tàmbalee lii, bu ëllëgee buñ doxee ba ci kanam dañu xam ni kat lii doxul. Parce que nag barab yooyu également, li ma fàttalee wax mooy maire bi ci boppam mënul jóg rek ni man maa koy samp sama bopp. Waaw, ministre des collectivités locales moom ci boppam moom moo ko mën a créer, parce que ay service état la. Loolu moo tax bi ñu demee ba xam ne askan bi soxla na ko dëgg-dëgg, conseil municipal bi dafa dajaloo, ñu tànn barab yooyu, ñu bind ministre ni ko ñun kat bu ñu sañoon nga ubbil ñu fii ay centre d'état civil yu ndaw. Ministre bi d'accord ci. Kon léegi ah, bu ñu demee ba ci kanam tam, bu ñu xamee ni doyul, dinañ mën a fexe ba yeneen centre ñu am ko. Parce que fu mel ni centre Daaru Xuddoos bi rek, lu mat 10 dëkk ak lu ëpp mi ngi fi. Maanaam da ngay tàmbalee Touba Belel ba agsi fii, dëkk yi fi nekk yëpp, xam nga loolu bari na. Nga tàmbaliwaat fii ba Tindóodi, xam nga loolu bari na. Nga boole ci Madiana. Kon jàpp nañu centre Daaru Xuddoos bii rek li fi nekk déjà diis na ba nga xam ni Yàlla mën a dogal bu ëllëgee bu ñu demee ba xam ni itam lii moom jaadu na ñu wutaat yeneen, su boobaa ñu wutaat yeneen. Loolu la.
Macha Allah, sëñ Bamba, xam naa kon laaju ñeenteel bi nga xam ne moo war a yëkkati jotaay bi mooy digitalisation bi, système informatique bi nga xam ne tey jëmm ji yeewoo Tamba wala Fongolimbi war naa mën a toog fa mu toog, il s'agit d'un seul clic rek pour aajoom mën a faju daal ci wàllu kayit. Waaw, suffit pas que muy déplacé wu. Waaw, loolu lu ngeen fu ngeen ci toll?
Waaw, foofu tam am nañ ci ay jéego ñuy def, parce que li ñuy wax Agence nationale de l'état civil Alors gouvernement bi daf ko créé woon, daf ko sàkk woon, maanaam muy def, maanaam ñu war a informatiser, maanaam lëkkale centre d'état civil yi nekk ci Sénégal gépp. Nga xam ni comme ni nga ko waxee, da ngay mën a toog fii, nga juddoo Ziguinchor wala Richard Toll, nga nekk fii, ñu mën la fee, boo dikkee joxe sa numéro, ñu mën la ko fay jox. Loolu nag ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, ñu ngi ko ci def. Mairie bu mag ba tàmbali nañ ko, mais liggéey boobu tam fokk mu xaw a yeex tuuti, parce que Touba moom dafa rëy. Tàmbali nañ ko, mais loolu moom programme spécial la boo xam ne bii ñu ngi ci. Waaye yaakaar nañ ni ci atum 2024 bi bala moo jeex dina mën a sotti. Waaye sunu centre yu bees yi moom, yaakaar naa ne ñun duñu àgg foofu sax, ndax tàmbali nañoo jox matériel bi. Ah, fi ñu toll lëkkale nañu daanaka ak Dakar. Waaw, li ci des pour brancher ñu, alors dootu jafeeti. Ba nga xam ne yaakaar nañu sunu centre yu bees yi ñoom, bu ñu dawalee fii ak ay weer yu néew rek, ñun dinañu mën a tàmbali informatiser lépp. Ba nga xam ni da ngay ñëw rek nga joxe sa turu ndey wala sa turu baay wala sa date bi nga juddoo rek, ñu def la ko, ñu def ko ci, tàppe ko ci machine bi, nga jël ko yóbbu ko. Waaw, yaakaar naa ne daal bala moo yàgg daal moom, centre yu bees yi moom dinañ ci taxaw ba mu tàmbalee, ba ñu ko tàmbali, ba ñu mën ko tàmbali bala moo yàgg. Loolu nag ñu ngi ci gërëm bu baax Agence nationale de l'état civil, parce que jox nañu ci ay ordinateur lu mat 20 ordinateur yoo xam ni mi ngi fi. Personnel bi ko war a liggéeyee également formé nañ leen ba pare, ah, ba nga xam ni léegi ñu branché ñu rek ci intranet gouvernement bi, maanaam kër gi nga xam ni mooy lëkkale centre yëpp moo ci des. Su ko defee léegi ñu mën a tàmbali liggéey bi, waaw.
Tabarkalla sëñ Bamba, loolu dafa mel ne am na solo, macha Allah. Xam naa kon li ñuy tëjee suñu kàddu yi rek moom mooy ñu bàyyi la nga def sa kàddu yu mujj ginnaaw boo ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ak it xam naa ne yaatal gi moom mel na ne kilifa yi bëgg nañ ci loolu, ndax day mel ne ñoom yokkuteg ñi yewoo Touba rek mooy seen yitte. Ñoom sang su baax soosu, Yàlla nañu ànd ak ñoom ci ngërëmul sëñ Touba.
Waaw, lii de yaakaar naa ni moom day loo xam ne li ñëpp a ko sàkku woon, kilifa yeeg askan weeg ñëpp a sàkku woon ni Touba war na am, warut a yem ci benn mairie kese, war naa mën a am ay yeneen mairie yoo xam ni yu ndaw lay doon, yoo xam ni dañ fay mën a defar kayitu juddu yi, ndax nit ñi sonnoon nañ ci lool. Ah, alors loolu moo tax monsieur le maire de la commune Abdou Lahad Ka taxaw ci ba tey jii ñuy ubbi centre yooyu. Yaakaar naa ne daal bu ñu dawalee ay fan, nit ñi dañuy gis njariñam bu baax a baax. Kon daal ñu ngi dellu di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, te Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ni dañuy ànd ak moom ci liggéey bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf, macha Allah, alhamdulilah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.